Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi. Mu ngi noonu, ñu daal di ñëw nag si beneen vidéo bu ama am solo, ay mbir yoo xam ne nag xewoon na fi, ñu siy tudd ku si mel ni Moustapha Diakhaté, waaye tamit ay journaliste yoo xam ne mën nañ ne ñoom nag ñoo gënoon a ruux mbir mi ba mu àgg fi mu àgg, ba ay doomu aadama yu baree bare nag daal di si loru. Si leen di ñëw nag, ndax dafa mel ni mbir yi ay jamono mi ba léegi nag mu ngay commencé di leer, ginnaaw nag déclaration bi nga xam ne nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon na ko niki démb nag. Daal nañuy amal sax li nga xam ne nag moo di conseil des ministres, ñu daal di gisaat ay tabb yu yees. Du ñàkk dinañ si ñëw si yeneen i xibaar, waaye nag dinañ leen dégtal révélation yu ama am solo jëm si xew-xew yi nga xam ne nag amoon na fi. Ba léegi nag ñu siy tudd ko si mel ni Moustapha Diakhaté, waaye tamit njiital réew mi fi nekkoon di Macky Sall.
Jamono jooju Macky Sall ak Moustapha Diakhaté neexoon nañ lool, mu taxaw publiquement devant caméra télé: xale yi buñ génnee dinañ leen jàpp, ñi ñu war a delloo seen kër dinañ leen delloo seen kër, ñi ñu war a yóbbu kaso dinañ leen yóbbu kaso, ñi ñu war a rey dinañ leen rey. Moustapha Diakhaté moo ko wax. Temps yooyu moo Macky Sall neexoon nañ lool, taxaw publiquement télé: ñi ñu war a yóbbu, xale yi buñ leen jàppee, ñi ñu war a ba tëj dinañ leen tëj, ñi ñu war a yóbbu seen kër dinañ yóbbu seen kër, ñi ñu war a rey dinañ leen rey. Nga ne booy dañoo taal kër autorité yi. Ñu waroon taal kër autorité jamono Macky Sall, seen kër autorité yëpp mu jeex tàkk. Moom autorité toog de ci télévision ne carrément xale yi ñi ñu war a jàpp nañ leen jàpp, ñi ñu war a rey dinañ leen rey. Te pourtant ni mu ko waxee noonu la amee. Jàpp nañ, tëj nañ, rey nañ, blessé nañ, ñi ñu war a dóor nañ leen dóor, dóor nañ ba damm leen. Yow ngay comparer loolu noonu avec des maisons qu'on a brûlées. Non, ils ont eu de la chance. Donc c'est Macky Sall le plus grand coupable du monde. Macky Sall moo gën a yées kuy yées, le président le plus mauvais moo nekkoon Macky Sall. Macky Sall, il a torturé sa population, il a menacé sa population ba pare exécuter ses menaces. Un président de la République buy taxaw di menacer ta population, fàtte nañu ko la fal. Jamono yooyu bi la Abdoulaye Wade la di koy jéem a néewal doole, ñëpp a jóg taxaw. Pourquoi on n'a pas dit que ne ce sont des terroristes, ce sont des forces occultes? Te pourtant c'est cette même population boobu moo nekkaat nii. Bi ñuy néewal doole Macky Sall, population bi taxawoon jóg jóg taxaw di ko xeexal ba ñu yéegal suñu dragon ci kaw Moussa kii Moussa Diop, place de l'Obélisque. Population boobu moo nekkaat ni doon ci diggante bi la moo fi changé bañ nekk ay terroristes, bañ nekk ay forces occultes? Te pourtant même xeex boobu te jamono ñu koy xeexal moom moo jamono jooju lañ Sénégalais yi waroon na ubbi seen bët, xam ne kii traître la, parce que biñ koy xeexal moom dugg na ci biir àll bi nan day campagne. Te pourtant tout le combat c'était pour lui. Dernier moment looy doog gàddu mer gàddum di faire semblant, parce que lan Sénégalais moo bëggul injustice. Jamono yooyu seetlu ñu ko sax moom Abdoulaye li mu ko doon teg rek lañ doon gis ñun di faire semblant. Ñëpp fàtte seen candidature. Candidat yi jamono jooju kenn demul campagne ji, nekk fii taxaw jaaxarloo ak Abdoulaye Wade, jaaxarloo ak moom mu voilà, il fait le petit malin, dugg ci biir àll bi di campagne ji, def tournée ba doyal. Te pourtant jamono moo ngi def tournée, dëkk baa ngi tàng, mais amul benn force de l'ordre bu ko kar si tournée di ko def naka su dul noonu. Te pourtant fii nii bi ñuy def nemmee ko tour, même à Malicounda fii bi Ousmane Sonko di ñëw fii, dëkk bi fees dell ak gendarme, suñu paa yi tiit. Ils nous ont traité de tous les noms: yéen andi fitna si biir dëkk bi, yéen andi nangam, lu tax ngeen andi fi kii, lu nekk ñu yàq ñu ko. Benn di dox jàmm, di nemmee ko ay nitam, di nemmee ko ay kilifa diine yi. Li ko toppoon ci ay gendarme kenn xamul nuñ toll, lan lañ, ñaata lañ fa lakk si carburant, ñaata lañ fa dépensé ci nit koo xam ne nee na day wër nemmeeku Sénégalais yi, comme si Sonko n'était pas un Sénégalais. Ay tey moo ngi nii tey, kàddum suñu borom bi rek ay dëgg.
Donc ubbi leen seen i bët te ngeen nangu ne lii mooy dëgg. C'est Macky Sall qui a assassiné sa population. Que mu neex leen mu nakari leen, mooy li am. Te incha Allahu rabi, notre combat est porté sur ça, que Macky Sall nañ ko juger, que nañ wax pourquoi il nous mu maltraité ñu, pourquoi mu rey ñu, ngir lan ñu jël sunu alal, sunu doole, sunu lépp jox la ko, kaay nga jiite ñu, nga aar ñu, nga iir ñu, mais au contraire nga jàpp ñu, du ñu rey, du ñu maltraité, du ñu def du n'importe quoi, te yow yaa ak say doom yéen a ngi ci jàmm.
Surtout que ñu am ay preuve ni ñoom ñoo rey quoi. Donc dama la junj quoi. Peut-être y a des enquêtes en cours, mais don 43 milliards d'armement. Don Ousmane Sonko bi mu jógee Casamance di ñëw, mais le procureur de Kolda la, je crois, mais lu mu wax mu ne ki ñu rey ci ay pick-up yooyu ñoo dem gàttandu rey ko. Loolu li fa xew gis nga ko, ci char de combat lañ ko mujjee dugal. Mais doon il faut que nga jël affaire bi yëpp d'une manière générale. Xam nga première mort bi am, est-ce que yaa ngi koy fàttaliku? C'est une femme qui a été violée et tuée ci camp Pastef. Pastef di subir. Moi je suis pas Pastef hein, Don, je ne suis pas du tout Pastef, mais damay wax fay, c'est-à-dire que Pastef di subir, mu am ay yeneen ay yeneen ay yeneen bavure ba ñu jékki-jékki ñu ñëw ñu ne Adji Sarr. À partir du moment où ñu woon Ousmane Sonko ne nag la volonté est là manifeste de tëj la, non seulement doo nekk candidat dañ lay tëj, mais moom c'est très normal, c'est légitime. Doon loolu dictature la. Xoolal pression bi ñu leen teg ci ay post Facebook, ci ay nangam, ci ay nangam, ah nara jàpp waa ji tëj ko, te waa ji am mbooloo du mu ngi nii tey moom moo fal président bi. Donc ça veut dire que sénégalais yaa ngi woon ak moom. Doon boo dugalee manifestation, gars yi ñu tere la droit constitutionnel. Ousmane Sonko ñu tëjal ko lépp, tëjal Pastef lépp ba dissoudre seen parti. Doon man mënuma cautionner violence, d'accord naa ak yow, mais nag doon mort d'homme moo gën a fort kër gu ñu taal. Te Macky Sall lañ dénkoon suñu réew, te APR moo doon buum di buum mi. Doon nañu nangu loolu tamit.
Mais dun maa ngi lay ziar di la ñaan jàmm. Dun sa question yi nii yow maanaam da ngay questionné question yoo xam ne si nga baal ma ci kàddu gi, mais question maa tey la, parce que ay lan mooy wane ne ñun ñoo rey? Loolu gis nga ko, ñun gis nañ ko. Am déet lay wane ne APR ñoo rey? Bu dee ci APR nga bokk yow ba boole sa bopp, bu dee ci APR nga bokk, lan mooy wane ne APR ñoo rey? Ñi fi dee ku leen rey? Kan moo nekkoon président de la république? Lan la Macky Sall àtte woon Hissène Habré? Lan Hissène Habré moo yoroon ay pistolet di rey waa Tchad? Est-ce que doomu Hissène Habré moo yoroon ay pistolet di rey waa Tchad? Est-ce que ab sëtam la? Est-ce que jarbaatam la? Ah, est-ce que jabaru Hissène Habré la? Mais à cause signature Hissène Habré, décret ba mu nommé moom, nga xam ne toutes les responsabilités yi nekk ci réew mi moom moo ko yor, moom Macky Sall. Xaaral ma dellu ci Macky Sall. Moo lay wan ne man maa lay tontu ci question boobu, jërul nga koy laaj senior. Moo lay wan ne Macky Sall la rey, moo tëj ku fi tëju, Macky Sall la tëj, ku fi dee moo la rey ci manifestant. Loolu maa la ko wax, ci manifestant yi ku fi dee Macky Sall la rey. Yow naka nga yebe benn président mu nekk ci palais bi, ñu defal ko lépp, buy génn ñu baare ko ba mu jàll. Dégg nga, dégg nga, buy génn ñu baare nit ñi, buy génn ñu baare nit ñi ba mu jàll, ba président bi jàll. Président boobu noonu moo toog ci biir palais ba, ay nervi di dugg ci, ay nervi di dugg ci siège am, daa am ko mën a waxal ak a génn. Yo ngi yor ay pistolet, ay pistolet yoo ay kalachnikov yoo xam ne ay pistolet sax, ay armes yoo xam ne police yoru ko, gendarmerie yoru ko, ñuy dóor nit ñi comme ay weñ ñuy daanu. Kooku responsabilité kan la? Ku dul état bi, Macky Sall. Dañu rey doomam, dañu rey jarbaatam, dañu rey ay nitam. Waa APR kuñ ci rey? Kenn. Dégg nga, benn côté rek lañ doon rey. Kon kay président bi la. Loolu kay jërul laaj, loolu mooy géej gi am na ndox. Ah ay du doon na bàyyi leen seen tey lu yéen tamit xam lu ngeen laaj loo xam ne booy laaj da ngay laaj loo xamut, da ngay laaj loo xam ne si da ngay bëgg ci kuli ci gindi. Dégg nga, mais li ngay laaj ñi ngi koy laaj yaa leen ko gën a xam fuuf, yaa gën a xam ne ku fi dee 2023 ba 2021 ba 2024 ci manifestant laa wax, ku fi dee à cause Macky Sall. Macky Sall demoon ba jàppee ci nit ñi ay nit comme lan dañu bëgg Ousmane Sonko, ñi bëgg Ousmane Sonko moom tigewu leen ay nit comme ay weñ, day rey rek.